Négociation yi ñu jote def ba président joxe ay instructions pour ubbite kër gi boobu ba léegi nag, jot nañ am ay réunions yu bari ak responsable état bi, maanaam responsable ministère des Finances ak responsable ministère de l'Industrie ak direction Médis ak travailleurs yi. Négociation yi nag, dara mun nañ ne dara dara génnu ci, ndax liggéeykat boo xam ne bett nga ko, yóbbu ko chômage technique lu mat 6 mois te tegaloo ko fenn, munoo tëb tëb rek ne da ngay wàññi salaire am, ndax direction bi loolu la fas yéene def désormais. Ñun nag dañu ne duñ ko nangu, te comme si ay négociation lañ nekkoon, yoon la tey ñi mu concerné ak population sénégalaise bi ñu xam lan moo xew ci biir kër gi. La ñoom dañ ne dañoo yóbbu chômage technique depuis janvier ba juin, ñu nekk di ko xeex inspection du travail, tribunal ak et tout ça, amagul nag aboutissement. Loolu pareegul, nga bëgg ne da nga koy renouveler, muy loo xam ne mënuñu ko nangu. Pour ubbi kër gi, bëgg ko ubbi ci condition yoo xam ne da ngay wàññi sama salaire man en tant que travailleur de plus de 90 %, ñii 50 %, mooy li nga doon fayee ko dañ koy xaaj. Te ku ne xam ne Sénégal ñii am nañ ay prêt bancaire, ñii yore nañ ay njaboot gu takku, ñii seeni doom a ngi jàng. Nga xëy xëy rek bëgg leen ko xañ noonu, soi-disant da nga bëgg a reprendre liggéey bi pour bañ a dàq kenn. C'est-à-dire ñaari alternative lañ joxe, maanaam soit ñu wàññi nit ñi, soit ñu jël ñëpp ak wàññi salaire. Te bu ñuy wàññi nit ñi, nee nañ 30 personnes ñoom la ñu mën a démarrer. Loolu yaakaar naa du am du doon lu ñuy mën a nangu. Ñun ñu demoon chômage technique plus de 350 travailleurs. Réunion yi dem nañ 3 à 4 réunions, parce que en fait 3 moo officiel, mais il y avait des réunions intermédiaires yu ñu jot a def, yi nga xam ne comme ni ma ko waxee, ministre état moo fa nekk, gouvernement ak direction Médis. Waaw, Médis Tunis mu ngi dox, Médis Tunis mu ngi dox. Ñun suñu xeex internationalisé nañ ko. Comme pour rappel, ñun IndustriALL la ñu bokk. IndustriALL organisation mondiale la boo xam ne plus de 50 000 travailleurs ñoo fa nekk, bokk ci plus de 100, nekk ci sa plus de 150 états. Secrétaire général Afrique bu IndustriALL tunisien la. Moo tax ñu yaakaar ne dina am sensibilité au niveau de Tunis, mu def li muy def pour ñu relancer usine bi. Non, blocage liggéey bi mooy négociation yi antuwul, parce que ñun ci biir négociation gis nañ ne direction Médis wanewul volonté liggéey, parce que li ma wax ni nga bëgg a ubbi noonu, bëgg ne xañ naa lii nit ñi, bëgg a tëb bu ko ubbi, benn travailleur du nangu loolu. Donc ni ñu ñëw ñu ubbi kër gi, waxtaan li ñuy li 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 xel mën a nangu ñu d'accord ci, li xel mënta nangu ñu xool naka lañ koy lijjantee, mais pas. Waxtaan bi fu mu tagga témbe mooy ci li travailleur amoon comme avantage, ñu bëgg lañ ko xañ, maanaam luy prime bu toll ni Tabaski fu mu nekk nii daan nañ ko jot, prime Korité, Pâques ak yenn avantage yi nga xam ne c'est lié aux scolarité ak yooyu. Yooyu daal bëgg nañ ñu ko xañ ci période bi ñu jot a passé nii, bëgg ñu ko xañ ëllëg. Bëgg a décider ne si juróomu rubrique salariale la ñuy fay, alors que ñëpp xam nañ ne ay convention ak règlement moo nekk Sénégal en tant que pays de droit ak contrat li si nekk, te yooyu document stipulé ko si loolu lañ la war a mun a fay. Mais duñu tëb ne cinq rubriques à six rubriques lañ lay fay, et que sixième rubrique bi sax, ça dépend du résultat financier. Ah bien sûr, buñ si tegoon suñu tànk, liggéey bi tàmbaliwaat, mais duñ si teg suñu tànk, parce que ñoom renouvelé nañu chômage technique un an ba pare, bëgg na ils veulent travailler avec 30 travailleurs, alors que on est plus de 350. Xam nga gouvernement bi, ñëpp waxoon nañ ne vers le 21 avril que day fay mettre 5 milliards, te loolu si presse bi lañ ko déggee, mais si table négociation loolu génnul. Wax nañ ne 5 milliards yi état bi doon wax, ñu ne 5 milliards pouvoir public du lu ñuy tëb rek dugal ko si entreprise privée comme ça, te même buy am ce sera étudié et que dina jël benn diir bu tolloox 1 ba 2 at. Donc ñu gis na daal état bi moo war a am fermeté, xam ne duñ ko tuddee racisme, duñ ko tuddee leneen, na am fermeté ñëw ubbi usine bi, parce que usine bi amal na njëriñ Sénégal. Njëriñ bi mu amal Sénégal mooy dafay defar ay garab yu yomb pour population yi. Li ñuy wax initiative de Bamako, ngay dem pharmacie des hôpitaux, pharmacie hôpital yi, ñu la ko jaay ay plaquettes 200, 250. Ñun yooyu la ñuy defar fii, te yooyu dafa manqué fu mu ne. Ñëpp xam nañ ko, presse bi wax na ko semaine yi. Épileptique yi amuñu garab, amuñu garab sa. Ah waaw, dañ koy defar fii, dañ koy defar fii. Booboo tudd Gardenal ak phénobarbital, terpine, parégorique, yooyu yëpp garab yi, c'est les garab yu classiques yi ñu bari wax dëgg fa Yàlla xam nañ leen. Manquement yi si amoon mooy 2019 dañu ko dagg te reversé wuñ ñu ko, te loolu dañoo jàpp ne jaaduwul. Ak lu toog lu tudd retraite assurance complémentaire, dañu ko dagg suñuy kees Suñu bulletin de salaire te reversé wuñ ko ci kees bi. Boo déggee ñuy wax ne ñuy wax ci loolu, loolu rek a tax. Mais naturellement et dans tout le temps, fii dañ ko doon respecté, parce que fii këru tubaab la woon ci njalbeen, ndax moo doon Sanofi te ñoo yooyu ñoom daawuñ ko café.